Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan kàddu gi fekk ñëpp si jàmm, di balu xaq tey baal ñëpp, di ñaan sunu borom boolu ñu jéggal. Di jiital si nuyu bi kilifa ak jotaay bi, Cheikh Abdou Samad Mbacke Ibnu Serigne Souhaïbou, di ko ñaanal fan gudd ànd ak wér gu yaram, di teg nuyu groupe bi ci loxol coordonnateur Serigne Maam Serigne Samb, di jaajëfal ñëpp, di nuyu sëñ Cheikh Bara Fall ma fekk ci buntu bi ak waxtaan am solo yi. Jërëjëf sëñ Cheikh Bara, di jaajëfal lu bëree bëree bëri, di jaajëfal mbooleem kilifa yi si jotaay bi yëpp rek, comme niñ ko baaxoo ànd ak yéen di tënk leen si dunduk mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ko tedd ki Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, di ko ànd ak yéen si ndigalal kilifa gi Cheikh Abdou Samad Mbacké Ibnu Sëriñ Souhaïbou. Mag mi nga xam ne nag tey moom leen andi woon ngir tënk ci ak dundam, muy kenn si ñu àndoon ak Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, mooy Sëriñ Modou Awa Ndiaye, bokk ci jàmbaar yi àndoon ak ko tedd ki, doonoon jaamu ko te Yàlla mag a mag a mag, ay jeexoon tàkkee ci bëgg Sëriñ Tuubaa ba yemalewul koon ak dara dara. Sëñ Modou Awa Ndiaye bi mu tolloo ci dal jàng, comme ni ko doomi soxna yëpp di defee rek, gis nga ne dal na jàng ci kër waajuram, gis nga ne fa la jàngi alquran ba mokkal ko, am xam-xam lool, waaye it nag am ak wilaya. Loolee tax na daan na wax naan aljanay boppam taxu koo jébbalu, aljanay boppam taxu koo jébbalu. Moom nag diggam ak Sëriñ Tuuba bi muy tàggu waajuram ngir jaayante ci ak Sëriñ Tuuba, mu tàggoo waajuram, waajuram da ko ne fii doy na, waaw fii doy na. Sëñ Modou ne ko ki ma jëm du yow, ki ma jëm du yow. Waajuram daal di bind ab bataaxal jox ko, ne ko jox ko ka nga jëm ci moom, boo demee nga jox ko ko. Bi sëñ Modou yeggee Sëriñ Tuuba jox ko bataaxal bi, Sëriñ Tuuba tontu ko ca gannaaw kayit wa, jox ko ko, waaw ne ko boo demee nga jox ko ki la ko joxoon. Mu ne ko jox ko ki la ko joxoon. Ba sëñ Modou delloo baayam yër bataaxal bi ne ko Modou gis nga waaja de, waaw gis nga waaja ba muy ñetti yoon, booba njaarim la woon. Nga gis ne ab liggéeyam moom sëñ Modou Awa Ndiaye, Sëriñ Tuuba ci daaray kaamil ji la ko boole woon. Waaye sëñ Tuuba it joxoon na ko soxna suñuy wax Xawa Jaag, dëkkoon Leem Jàmm. Sëñ Tuuba joxoon na ko soxna soo xam ne foofu la dëkk, soxna Awa Jaag moom. Sëñ Tuuba mos naa wax waajuram wu jigéen moom sëñ Modou Awa Ndiaye, Sëñ Tuuba waxoon ne ko ne yaa jur Modou Awa? Mu ne ko waaw. Sëñ Tuuba ne ko yëgal ne kenn gënu la doom, yëgal ne kenn gënu la doom. Sëriñ Tuuba mas na ko woo di bind di ko yónni, saa suy dikk rek yëglu, ba aw yoon woo xam ne sëñ Modou daa dikk te yëgluwul. Bim duggee ci néeg bi rek fekk fa ay Sëriñ Tuuba yu bëree bëree bëri, néeg bi yëpp di ay Sëriñ Tuuba yi kese kese kese, mu tiit. Sëriñ Tuuba ne ko Modou Awa danga noo bett, daal koy ñaanal ne ko du la wàññi dara. Sëñ Modou Awa Ndiaye nag ku bëri woon ay xar baax la. Wax nañ ne am na koo xam ne ak gëlémam da ko mas a réer, mu di ko wër di ko wër ba yegg si njaarim ci penc mi. Bi mu yegg si njaarim ci penc mi, mag ñi ne ko demal wax ko kee ba mu koy laaj, ndax moom daawul toog ak kenn. Wax nañu waaja dem wax ko sëñ Modou Awa, mu ne ko tooyalal buntu poos, mu jox ko ñetti tànk, mu wër ko moom teen bi ci penc mi. Sëñ Modou ne ko ma nga nee waa ji di yontu buum gi. Sëñ Modou ne ko ma nga dëkk bu ñuy wax Ndumba, moo ngi sa gëlëm gi moo ngi dëkk bu ñuy wax Ndumba, Ndumba Jiwaalo, Ndumba Jiwaalo, mu ne ko ci dëkk boobee la nekk. Bim tegee ëmb bi kër sëñ Aliou Gajaga, daal di wax ne mi ngi dem dëkk ba te ñëw, daal di dem ci benn clinique bu nekkoon foofu. Bi mu demee wax ne wane ne daa sibiru, ñu laaj ko fu mu bawoo, mu wax leen kër sëriñ Balla Faali, foofee la dal. Ñu daal di koy entré. Bañ ko entré, gis nga ne mi ngi wàcc liggéey bésub altine yoor yoor ci atum 1938.
Ba ñu seetee ëmb ba nga xam ne moom la yoroon, ñu fekk ca càngaayam ak xeer wum bindoon bés ba muy faatu ak weer wi ak at mi ak waxtu wi, ñu gis ne lépp mi ngi ci. Moom ab armeelam fañ ko denc njaarim la. Kon di ab tënk la ci dunduk jàmbaar jooje mooy sëñ Modou Awa Ndiaye, di kenn si ñaanoon ak Sëriñ Tuubaa. Ñaan suñu borom doolu yërmaande njéggal ci moom, yokk ay leeram te taas ci barkeem. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi ilmi la salaatan daa'imatan bi dawaam mulki la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Kilifa gi nga xam ne moom leen doon waxtaanee tey muy kenn si mag ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, doonoon jàmbaar, doonoon jaam ko te Yàlla mag a mag a mag, ak dundam gépp mu jeexal ko tàkk ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, muy sëñ Modou Awa Ndiaye. Kenn ci ay sëtam tudd sëñ Modou Awa Ndiaye dana dugg léegi ci groupe bi incha allah, gën a yokk ay leeral ci waxtaan wi, ndax mag ñi moom kenn koo si jël rek da nga gis ne ak dundam géej la, te bari na loo xam ne ñoom njaboot gi ñoo koy xam, ndax téere yi moom ñaare dañuy tënk rek, waaye lu si bëree bëri bëri gis nga ne ñoom ñoo koy xam dëgg-dëgg. Kon sëñ Modou Awa di sët ci sëñ Modou Awa Ndiaye mi ñu doon waxtaanee gën a dugg léegi, gën a indi ay leeral xamle kan mooy sëñ Modou Awa Ndiaye incha allah. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki As-Samadiyya, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax a baax a baax, ca di leen baalu xaq, ca di leen baal xaq, di ñaan Yàlla sun borom mi toppante ak Yàlla nu boole jéggal di jaay Seydina Muhammad, barke Xaadima Mustafa. Di nuyu sunu sang bi, sunu sëriñ, sunu kilifa, sëriñ Abdou Samad Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla sunu borom yàggal ko fi lool ca wér, ba mbooloom naal yim yéene liggéeyal maamam ja Seexul Xaddim mu def ko ni mu ko bëggee, ba àggale yooya naalaat yeneen, àggale yooya naalaat leneen, àggale yépp. Yàlla na ko Yàlla sunu borom defalool ci daraje Seexul Xaddim. Di ko di bég lool ci ëtt bi nga xam ne si ni leen la ci ëttam can tàbbi ci, te di ko def mbégte bu baax a baax a baax a baax, ngir moom ak baaxam ak tabeem ak yiwam ak liggéeyal maamam ja Sëriñ Tuuba ak mataleem ak jokkaleem yépp rek, boo ci jël rek doy na sëkk nga xeemeem ko ci moom ba tax nga yam ca képp narganu ci ëttam ba duutoo ci jug, duutoo fa jug. Moom Sëriñ Abdou Samad doon kon sopp koo xam ne si ni Yàlla rek lañ koy seereel, amunu ci moom sago. Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax a baax, di nuyu nag mbooloom ku nekk ci ëtt bi rek ci déglu suñ kàddu, di nuyu Sëriñ Moustapha mi nga xam ne si ni moo doon def waxtaan wi sëñ Modou Hawa. Déglu nañ ko, am na solo lool, daanaka lépp mat na rek. Xanaa dañ ci kon andi ay leeral rek ngir ndigal sëriñ bi lim ci joxe. Waaw, Sëriñ Moustapha, Sëriñ Modou Hawa Ndiaye de mi ngi gane jamono 1858 ci dëkk bu ñuy wax Kanji. Kanji nag muy bokk ci tundu Njëgéej. Njëgéej la. Kanji mi ngi ci diggante Jolof daanaka rek ak Kajoor ak Njàmbur. Foofu ngay egsee rek ci dëkk bi ñuy wax Ndoyeen Barga. Boo duggee yaa ngi dem dëkk bu ñuy wax Touba Mérina. Ndoyeen Barga googu ci Njëgéej la, Touba Mérina googu ci Njëgéej la. Kanji googu sëñ Modou Hawa gane jamono ak Touba Mérina 3 kilomètre la. Ci waajuram mu baax waroon neex sëriñ Modou Daara, ñuy wax sëriñ Modou Maxtaar Njaay, waaye daan jàngale alxuraan. Waajuram woowu moo ko jàngale alxuraan, jàngal ko tamit xam-xam. Mu teel a wattu alxuraan lool nag ci keppaaru waajuram.
Ku ñuy wax soxna Faati Jaag mooy waajuram, di mbokkum baayam, mbokkum sëriñ Madun Daara, di doomi bàjjanam. Bi nga xamee ne si ni yëg na yëngu sëñ Tuubaa gi, tëdd ba guddi dégg ko, ñu wan ko ko. Bi mu xëyee suba daa wax sëriñ Madun Matar, sëñ Moodu Matar Njaay, ne ko dama bëgg dem seeti Seexul Xaddim. Ci la ko waajuram waxee woon ne ko man de xawma looy wëri, ndax sama juróom-ñaari doom yi muy yéen ñëpp ay wàlliw ngeen, te dañ leen maxsub, kon yéen xamul lu ngeen wuti ci kenn. Fekk ko ni wax tamit nag sëriñ Moor Njaay jullit, moom ñoo bokk benn waajur, ak ku ñuy wax sëriñ Moor Maram Njaay, ak ku ñuy wax sëriñ Madun Mbay Njaay, ñoom ñëpp ñoo bokk sëriñ Moodu Matar Njaay. Ka ñuy wax sëriñ Moor Njaay moom la soxna Ndaama Njaay moo jur soxna Ndaama Njaay, mu jur soxna Maam Mati Mbàkke sëñ Fàllu. Xam naa ne bañ a guddal rek ci audio bi, waaye sëñ Moodu Awa dogu ci dem seeti Seexul Xadim, tax mu tàgguwaat waajuram ñaareel ba. Waajuram mu daat koy woo, mu dikk, mu daal di jël aw kayit. Kayit wa nag bindu ca dara, da koo xool bam neex ko, mu daal di lem kayit wa, ne ko boo àggee joxal ma ko sa waaja nga jëm, boo àggee joxal ma ko ka ngay seeti. Ba mu jëlee ka téere ki bataaxal ba ngëpp ko, moom sëñ Modou Awa bi mu dikkee ci sëriñ mag bi di jébbaloo ci moom, noonu nga wax rek noonu la jébbaloo ci moom. Da ko wax ne ko maa ngi lay jébbal sama bopp, waaye àjjana moom taxumaa jóg, ndax sama këru àjjana lu mu guddi guddi dama fay fanaani. Sëriñ bi nangul ko njébbalam nga, mu yëkkati kayit wa ko baayam joxoon ci amul dara jox sëriñ bi. Sëriñ bi jël kayit wa wëlbati ko xool ko mu àgg, daal koy lem na ko boo àggee nga joxaatal ma ko sa waajur. Bi sëñ Modou Awa ñëwaatee ci Kànji Mbàkke Kajoor la fekkoon Seexul Xadim ci 1885. Bi mu jógee Mbàkke Kajoor dikk andil ko sëñ Tuubaa, si andil ko sëñ Modou Maxtaar. Sëñ Modou Maxtaar ci la xoole leetar ba, daana ko Modou Awa gis nga waaja, Modou Awa kat gis nga waaja, Modou Awa gis nga waaja, ba mu ñetti yoon ne ko na nga xam ne bis na ko tey mën a yow ñoo bokkul sëriñ. Ca la jógee dëkk bii ñu wax Kànji, moom waajuram ànd ak sëñ Modou Awa dem fekki sëñ Tuubaa Mbàkke Kajoor jébbal ko boppam. Ca booba amoon na 80 at yu tegal. Kon loolu moo doonoon jébbal ga. Sëñ Modou Awa nag bi mu jébbaloo ci sëriñ mag bi, sëriñ bi lii rek la ko doon liggéeyloo, mooy alxuraan képp ci la ko doon liggéeyloo, mooy jàng ko ak jàngale ko ak bind ko. Ñett yooyu rek la ko doon liggéeyloo: jàng ko, jàngale ko ak bind ko. Bi Yàlla dogalee mu nekk ak Seexul Xaddim, féete ak moom, ba mu ko jébbale ba musta dëpp, ba nim nelawee ñu denc ko njaareem, musta dëpp. Sëriñ bi nag daana ko liggéeyloo ci jàng, bare na ñu ko joxoon lool mu leen daan jàngal. Waaye nag mën nañ caa ràññee doomi boppam ju ñuy wax Cheikh Abdoulahi Mbacke borom dër bi, joxoon na ko tamit soxna Muslim Mbacke. Waaye Cheikh Abdoulahi Mbacke borom dër bi mi ko joxe woon ca Ceyeen Jolof. Waaye bam ko joxee mu yor ko, mu ne ko yaay nijaayam ci réew mi, loolu la ko waxoon, dana ko yaay nijaayam ci réew mi. Booba motuguta sax dal jàng. Mu yor ko ban ñëw njaareem, sëñ mag bi dalal ko, jox ko sëñ Modou Awa mu jàngal ko ab diir. Waaye kenn ku ne xam ne sëñ bu mag bi mujjoon wax sëñ Modou Awa dangaa yor ñeneen ñooy xamal, mu ne ko waaw, mu ne ko bàyyi leen ñu dem, ndax yow boo xamlee mu ëpp. Loolu la ko waxoon. Booba nag ca la bàyyi daara ja. Sëriñ Siraaji Njaay ma ca bokkoon nettal na ko ay yoon yoon ba mu fi jógee yàggut. Sëriñ Tuubaa ko daloon jàng jox ko sëñ Modou Awa. Moom ba sëñ Modou Awa di tas daara ja ma nga foon. Sëriñ Maxtaar Jóob Cump mii ci Daaru Xuddoos, sëriñ Tuubaa ko dalaloon alxuraan ba pare jox ko sëriñ Modou Awa.
Xam naa dinaa ci dellusi. Sëriñ Fallou Diop Maxtaar ca mujjoon nem Gàmbi ci sëñ Abdou Lahad jëliwaat ko fa indi ko ci wetu ko sëñ Souhaïbou. Sëriñ Tuubaa ko dalaloon jàng, moom it dinaa ci dellusi, jox ko sëñ Modou Hawa. Waaye ca booba ci la jël sëñ Abdoulahi Mbàkke borom dër bi dem yóbbu ko sëñ Ndaam Abdourahman Lo. Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo àggaleel ko àll wa ja ba mokkal, mu bindub leetar bataaxal Seexul Xadim ne ko Abdoulahi Mbàkke wattu na. Sëriñ bi jël leetar ba joxaat ko sëriñ Modou Hawa, ndax wax naa la ne la newoon na ko yaay nijaayam ci réew mi. Sëriñ Modou Awa nag ci jamono jooja waxoon na ne mbégteem sëriñ Abdoulahi Mbàkke daal bu ganee jamono bu mokkalee alxuraan moom daana bàyyi xel mbégte moom ngir njëkk koo dugal ci noppam Seexul Xadim. Loola nag moo waral mu dem jëli ko ca ndaam Daaru Xalimul Xabir, indi ko ci biir këram njaarim, diglu àlluwa ja ba mokk, mu jox ko kayit ak daa ak ya ca aju, daana ko nanga bindu kaamil. Mu bindee kaamil ci biir kër sëñ Modou Awa Ndiaye, fa la bindee ñaari kaamil ba mu àgg, mu jébbal ko sëñ Tuubaa. Njàngale mi ku ñuy wax sëriñ Fallou Diop Maxtaar nee na magam la sëñ Masamba yoroon, ku ñuy wax soxna Faati Diop, mooy waajur sëñ Modou Faati Xëri. Mu doonoon gone daan noote kër ga. Nee na benn bis daa toog rek ci kër sëñ Masamba nekk ci ginnaawam, ndaw dikkal na ko kaay wuyu ku baax ki. Nee na sëñ Masamba bi mu jógee daanaka ci kawam la jaar, nee na ma daw topp ci. Ba mu dawee topp ci, daw topp ci ba ci kees gi sëriñ bi nekk. Nee na sëñ Masamba raam, muy raam topp ci ginnaawam. Bi sëñ Masamba dikkee nuyoo rek, ma nee na mu nekk ci ginnaawam, sëriñ bi daal di ne ko ana ki nekk, ana kii ku mu doon. Nee na bi mu waxee loolu daanaka nee na bi ko sëñ Masamba sëqee daanaka da koo teg ci kanamu sëñ bi, ne kii de Fallou Diop Moxtaar la tudd, rakk la soxna Faati Diop. Mu ne ko xamagu na dara? Mu ne ko déedéet. Mu ne nan ma woon sëñ Modou Awa Ndiaye, daal di woy sëñ Modou Awa Ndiaye. Mu ne sëñ Fallou Diop Moxtaar ñaal mu nga mu ñaan daal ci tifli, daana ko damaa bëgg nga jàngi, dégg nga, loolu rek laa lay digal. Mu ne ko waaw. Mu ne ko na nga ànd ak sëñ Modou Awa Ndiaye mu jàngal la. Nee na keroog la tàggoog sëñ Masamba. Ba mu ko jàngalee nee na ba muy jeexal teel a suuf ba ci la sëñ mag bi ñibbi si Tuubaa, moom mu jaare fa dem Gàmbi. Fallou Diop Maxtaar. Ku ñuy wax sëriñ Maxtaar Diop Cumpu, moom it noonu waajuram dafa génn àdduna, sëriñ bi laaj lu ko, mu ñëw, mu ne nan ma wool sëñ Modou Awa Ndiaye. Bi mu dikkee moom dane ko nang ma defal ci moom alxuraan ca na gaaw. Diggante bu gàtt sëñ Modou Awa def ci moom alxuraan, andil ko sëñ mag bi. Sëñ bi ne ko boole ko say frais, joxoon ko ko. Yoroon na ko njaareem, waaye yoroon na ko Tuubaa gii. Ba sëriñ Modou Moustapha moo ko mujj laaj sëñ Modou Awa, sëñ Modou Awa jox ko sëñ Modou Moustapha mu boole ko ci ay aw ñooñam. Loolu moo ko boole foofu mu nekk. Ku ñuy wax sëriñ Siraaji Njaay tamit sëriñ bi da ko laaj ñu andi ko, mu jël àlluwa dalal ko ba noppi ne nan moo wol sëñ Modou Awa, ñu woo ko, mu ne ko defal ma ci moom alxuraan. Waaye ba mu tàmbalee diggante bu gàtt ci la sëñ bi waxoon Modou Awa ña nga yor di leen xamal bàyyi leen ñu dem. Loolu waxoon naa ko léegi ci audio bi. Kon loolu laa tënk ci njàngaleem, donte ña fa jaar nag bari nan, waaye ma tënk rek. Bu fekkee ci mbind mi, sëñ Mouhamadou Lom Dagana mi ngi nettali ci Irwa, waaye na ko xasida sax ci bindkati sëriñ Tuubaa yi. Yaakaar naa ne xasida ga bu ma juumul mi ngi ko teg wobi lasina bàyyihu xayral xadim wa katabahu lahu wa arduhul xadim. Nee na daa jékki-jékki way mbooloom ñi bindal Seexul Xadim. Ca booba nee na dañ ne ginnaaw suba la ni séentu séentu bu njëkk. Nee na ginnaaw suba la ni séentu séentu bu njëkk, ca tàkkusaan ga sëriñ bi woolu leen ñu dikk, mu ne leen damaa bëgg ab kaamilu alxuraan laataa ñuy séentu weer gis weer wi. Ci nga xam ne kon benn fan moo ci dox. Nee na fi mu toog daa sëq ci kayit yi mu yor, jox leen daa, jox leen xalima. Nee na lim bu kayit yooyu sëñ bi sëq, nee na yokku na ca dara, wàññiwuñ ca dara, moom lañ bindee kaamil bi. Nee na ñu daan koy séddoo ñoom bindkat yooyu. Sëñ Modou Hawa ma nga ca woon. Bindkat yooyu boo demee ca xasidaam googu maa wax suma bi najli ahmadal muxtaari ahmadal xawa sayidal muxtaari. Way wa xaw naa gudd tuuti.
Mu ne bin ko bindee ba noppi, kenn ku nekk fa nga yem ba nga dikkee dangaa def joxoñ bi rek, ba sa moroom dikkee dañoo këppale kaamil bi. Ba tàkkusaan di jot, ñu war a séentu séentu bu njëkk bi, teew nañ ci kanamu Sëriñ Tuubaa ga ci ginnaaw tàkkusaan di ko gaaral kaamil bi. Nee na ban ko indee ci kanamam, lam njëkk a wax mooy: mas ngeen gis ku am lii ci àdduna? Ñu ne ko déedéet. Mu daal di sant Yàlla sunu borom moom mi nga xam ne si moo ko may, daal di leen di ñaanal ñoom ñëpp. Booba nag la sëñ Mahamad Lo Dagana ne man ne Sëriñ Tuubaa nim nuroog yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay jëf, war na maa xool ba xam bindkatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaata lan tolloon. Nee na ba mu ko xoolee muy 16 nit, moo taxoon sëñ moo tax mu daal di leen wayoon xasida googu, tënk ko noonu. Bi nga xam ne si ni kon bind tamit sëriñ bi daana ko bind loolu bare bari. Ñëw nga ci léegi ci xista bi, tëju naa moom ab lu yàgg di ko binduloo. Léegi-léeg rek mu jox ko dara ne ko sottil, léeg-léeg mu jox ko dara, waaye ñoo bokk benn néeg bi, ndax nee na ko woon weer woowu damaa bëgg nga taxaw man. Waaye miin gi sëñ Modou Awa miin dem gi dikk gi, benn diggante bu gàtt mu génn néeg bi duggaat rek dikk fekk jëmmi Seexul Xadim ji mu doon juróom-ñaar. Waaye juróom-ñaari jëmm yi, jëmm ju ci nekk baaraam bi mi ngi yor xalima di bind. Moom moomu nag ba mu ko gisee dana dàng daal di xam. Moom nee na dafa jékki-jékki rek gis jëmmi Sëriñ Tuubaa ji tiim ko di mel ne luy bës yaram bi naan ko: Modou Awa, danga noo bett kat, Modou Awa, danga noo bett, waaye boo ko nettaliwul kat du la wàññi dara, boo ko nettaliwul du la wàññi dara. Bindee ba sëñ bi ñibbi si Tuubaa la jógee këram gi woon ci bayti moom sëñ Modou Awa, dem jub Seex Mamadou Fadal ci këram, mu tàcc ko ñaar loxo yi ne ko: Modou Awa nettali ko, Modou Awa nettali ko, Modou Awa nettali ko, du la wàññi dara kat boo ko nettalee. Maanaam mu ne ko nag man ak moom dong la woon ca néeg ba, moom waxoon bu ko nettali, tey ji yaa na ma nettali ko, kon nag yaay moom. Daa de bis booba mooy nettali loola Sëriñ Siraaj Njaay ji mi nga xam ne si sëñ Modou Awa ko dalal Alxuraan fekk na jotaay boobu, yàggute dem daana ko nettali. Kon mbir moomu noonu la demee woon. Kon loolu lépp ci mbirum tëju gi mu daan fatoo moom di ko binduloo, mu koy bind di ko mu koy bindal. Bu dee wàllum njàng mi, daari kaamil la ko dénkoon, waaye daari kaamil ji sëñ bi njëkk sos juróom-ñaar ni la woon, ma nga doonoon gànnaar. Bi dikkee Ceyeen tamit amoon na daari kaamil, waaye àggul ci 28 ba tey, àggul woon foofu. Bi ñu dikkee njaareem ci 1913 nag ci leen soog def daari kaamil joo xam ne si ci leen def 28 personnes. Jëmmi sëriñ mbag bi tànn 25 nit, tekki sëñ Modou Moustapha ak Cheikh Modou Fadal ak jëmmam ju tedd ja nga xam ne si ni sama waajur nee na sëñ bi daana ko wax ne ko bu nu defaree jukki yi dañuy ko yoor ab jukkeem, bu ne bisimilah ñu tàmbale, bu noppee sëñ Modou Awa xan mu kaamil bi. Noonu nag musta dañ sëñ Modou Awa nekk ci daara kaamil ba ni mu fi jógee. Bi mu fi jógee tamit sëñ bi fi sëñ mag bi ñibbisee Touba tamit, sëñ Modou Moustapha defoon na daara kaamil joo xam ne si ni mi ngi ko defoon Touba ngir ñu doon jàngal sëñ bi alxuraan. Sëñ Modou Awa moo ko jiite woon fii ci Touba. Diggante bu gàtt jógee na fi njaareem nekk si Touba, yor daara kaamil bu Touba. Kon loolu mooy ba tey wàllum njàng mi ngi ko doon jàngloo. Ci wàllum njàng moomu sëriñ bi mas na ko woo ba mu dikk, mu ne ko Modou Awa, na nga jàng 1000 kaamil ca na nga ci farlu nag, na nga ci farlu. Sëñ Modou Awa génn duggaat dikk ne ko yeggal naa. Mu ne ko Modou Awa yeggal nga? Mu ne ko yeggal naa. Mu ne ko Modou Awa yeggal nga ba mu ñetti yoon. Mu ne ko waaye yeggal naa, damaa demoon laxul ma fo son na ko fan ko bind ne ko fa jàkk 1000 yoon, tudd ko 1000 yoon, mu eggal ñëw na la eggal naa. Sëñ bi ne ko ak saa Modou Awa daane ko ci Modou Awa sama wàlli wusi, ci Modou Awa sama wàlli wusi. Sëñ Modou Awa ne ko ah yow de sa wàlliwu la, sa wàlliwu la kenn xamul lu mu doon. Waaw, yow sa wàlliwu kenn xamul lu mu doon. Waaw, loolu noonu la demee ci noonu. Sëñ Modou Awa ku bari woon wilaaya la lool, ca daan ko wane. Moom daa doonoon wàlli boo xam ne si ni sëñ Tuubaa da koo defaloon, maanaam daawul nëbbu ak wàlliwoom.
Ndax Sëñ Tuubaa da koo seeraloon wàlliwoom. Daana ko wax bu ñëpp mel ne Modou Awa Ndiaye sama wàlliw wi ak la yowmal xiyaam kenn du ma gis fan yi pencu, waaw, du ma fa taxaw di kiil kenn. Ndax waxoon na ko ne ko am naa kër gu àjjana ca ñu bare bare daan na ko laaj lu nu àtte biig, lu nu àtte, lu nu àtte, lu nu àtte, daana ko laaj mu koy wax. Am na bis boo xam ne si sax nag sëñ Masamba mas na ko wax ne ko Modou Awa lu demoon nga biigam, mu ne cell, mu ne ko demoon nga biig, mu ne cell, mu ne demoon nga biig, mu ne cell. Ba ka ñetteel sëñ Modou Awa daana ko waa demoon naa. Mu ne ko lu fa àtte, mu ne ko sunu jàmbaar ji di Seexul Xadim lan wax ne de maam day wuyu ji boroomam. Sëñ Masamba jàpp ci kaala gi ne ko ah Modou Awa de wax nga lu ëpp, Modou Awa wax nga lu ëpp, Modou Awa wax nga lu ëpp. Fekk booba dañuy jàng kaamil ba mu jékki-jékki ne lakkum la de, lakkum lay dund, mu jàng mu ne laxum la, laxum la. Loolu bu mu ko waxee sëriñ bi wéet na ak sëñ Modou Awa. Gis naa sax sëñ Mahamadu Lam Dagana bind na ko, waaye ca bind ma may wax sëriñ Modou Awa Ndiaye ibnu sëriñ Modou Maxtaar Ndiaye nee na sëriñ bi wéet naa ak moom ne ko samay at mi ngi tolloog soratu sumar. Waaye nag bu ñu demee ba dig bi jege si kilifa gu mag ci réew yi ni wër kun gun ak naa am naar dina wuyu ju boroomam, bu boobaa nag nan xam ne dig bi jege na. Nee na ban demee ba 27 ci la Seex Sidiya Baaba Murtani nelaw, diggante bu gàtt ci la sëñ mag bi ñibbi. Waaye laataa sëriñ bi di ñibbi si Touba, sëñ Modou Awa day def kuy dox ci njaareem mu naan ah defal ndànk, xanaa gisoo malaaka yi ngeen di noote, ay waay waa njaareem nan moytu malaaka yi ñuy noote, waaye nit ñi moom xanaa duñ gis. Am ko jékki-jékki ci waa Daari Kaamil na ko waa Modou Awa li tax malaaka yi di noote njaareem, fu faay dox rek dox ci malaaka, mu neen waaw jëmmi Seexul Xaddim gi nag mbooloom fu malaakam yërmaane nekk yaa ngi ci pàkkum njaareem bi ngir gàttandu róogam gi ànd ak moom, ndax day waajal wuyu ji sun borom. Loolu sëñ Modou Awa wax na ko. Moo tax boo demee ci waa Rawdu sax mool nañ ko seen téere bi ni dàkk ati Seexul Xaddim yi ci wéet googu sëñ Tuubaa wéetoo na sëñ Modou Awa coon ko wax sama at yaa ngi toll ak soratu sumar, moom lan xaymaa dundu sëñ bi. Boo demee ca téere ba dañ ko ci fekk ñaar sëriñ Modou Makhtar Ndiaye, sëñ Modou Awa Ndiaye indi sëriñ Modou Makhtar di nettali ni mu demee woon. Ku juboo woon ak boroomam lool ci am ndox. Am na bis boo xam ne si dañ doon jàng kaamil, Cheikh Mamadou Fadal nag moo ko santaane woon, sëñ Modou Awa romb fii ci Touba neen looy def, ñu ne ko dañuy jàng kaamil waaye dañ cee fas am ndox. Mun leen jëru ko kat, bu ngeen tooyalee buntu mbuus rek ma wutal leen taw. Ah ñu ne kon ku yor lëf na ko génne, ñu dajale ko jox ko. Mu ne waaw tey jii ne damay am ab santaane ca dànq seen suba ci ngoon, waaye nag bu santaane ba jeexee ma may leenum ndox. Keroog ba santaane ba jeexee ndox mi daa bari ba àgg ci lool. Biñ dikkee wax ko sëñ Fallou, sëñ Fallou na leen ah Modou Awa de kenn du ko dugal ci yu mel noonu, kenn du ko ci dugal, waaw kenn du ko ci dugal. Am na tamit benn bis boo xam sëñ Modou Moustapha dafa yónnee ci daara Kamil ju Tuubaa ji, booba ma nga Tayif waaye mu xaw a maral lool réew mi, mu jël ab gàtt ñu defar ko ak la muy àndal yépp, ñu dikk ci daara Kamil bu Tuubaa di ko jox sëñ Modou Awa, fekk mu beru. Ña ko indi na bi ñu dikkee noonu dikk ci biir mbooloo mi teg ko. Am na sëriñ bu ñuy wax Maalum, sëriñ Maalum la tuddoon, ku bari woon ak kiimaan la lool. Yàlla na toon na benn tànk bi dafa xawoon a am jafe-jafe, waaye bu ma saana tànk dëgg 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 benn tànk bi du laal suuf buy dox. Waaw daanaka benn tànk lay doxee rek, waaye benn bi du ko laal la suuf. Ku bari woon ak kiimaan la, seen ñëpp tamit wegoon ko lool. Biñ jëlee yëfe jox ko, jox leen ko ñoom ñu toogoon, sëñ Modou Awa nga beru yor jukki bi, ñu daan ne sëñ Modou Moustapha nee na yéen waa Daara Kamil ngeen ñaan mu taw. Sëñ Maalum mooma daan ne ko, daan ne leen waa bu ngeen àgg nee na sëñ Modou Moustapha nee na bu guddee lu ñu bañ mu tooy na ko mën na ko fat. Sëñ Modou Awa daal dégg wax ji daan ne ko ah Maalum yow sa wilaaya gi gën a gàtt ne yow na ko yow Maalum ne ma nekk fi ngay wax. Daane ko daane leen kaay leen ñu dikk, mu ne leen maa ngi ni tàmbalee bàqara màggee laa yuxi bu mu taw. Waaw màggee laa yuxi bu mu taw.
Nga xam ne si ñooña doon andi xéewale, taw baa leen jiitu Tayif. Loola def na ko. Am na bis muy siyaare sëñ Modou Moustapha ci Daaru Xuddoos, am jëmm ju ko topp naan ko: "Njaay, waxal mu taw, ñaan war ngaa ñaan de, war ngaa ñaan mu taw de, réew mi maral nan lool." Toppoo ko ba mu jàgg, mu jékki-jékki bi mu nuyoo sëñ Modou Moustapha ba pare, jàpp ci loxo jëmm ji, ne ko: "Jëmm ji, damaa topp booba léegi di wax ne naa ñaan mu taw, naa ñaan mu taw, waaye moom de daa xamul li xew rek, waaye taw bi du fekkente ruwam gi ci kaw suuf. Waaw, taw bi da ruwam gi lay xaar, bu ruu gi waddee rek taw bi ñëw de. Bu xamoon li xew de du ñaan taw." Nga xam ne si ni jëmm ja 2 fan nañ ci teg mu nelaw, ab taw wàcc. Waaw, ku bari woon ay kiimaan lan. Ku ñuy wax soxna Xadi Mbàkke bintu Seexul Xaddim mas naa xëy si di ko siyaare si ci këram gi ci Daaru Xuddoos. Bi mu ñëwee di ko siyaare si, soxna Batoor Sëy, sëñ Tubaa nga ko joxe woon sëñ Modou Awa ci Ceyeen Jolof. 3 ati gànnaar la waajuram joxe woon sëñ soxna Batoor sëñ mag bi, sëñ bu fasal ko sëñ Modou Awa ca Ceyeen Jolof. Soxna Batoor dikk ci moom ne ko: "Soxna Xadi Mbàkke de mi ngi lay siyaare si, mi ngi lay nuyu." Sëñ Modou Awa ne ko: "Ma àggale li may def." Soxna Batoor toog ba mu yàggaan, mu dikkaat daane ko: "Soxna saa ngi toog de." Mu ne ko: "Waa, ma yeggale." Soxna Batoor toog ba mu yàgg, mu del saa ne ko: "Ah, soxna Xadi ngi toog ba tey de." Mu ne ko: "Waa, ma yeggale." Soxna Xadi daal di dem, fekk battaloon na ko nag suukar ak ataaya ca guddi go, ne ko: "Ku fi njëkk a dikk bu subaa ci waa kër Seexul Xadim, nan ma ko joxal." Ba soxna Batoor jëlee yóbbante bi jox ko ba noppi, soxna si dem na ko: "Dama ko doon siyaare si rek." Soxna Batoor nag tàng jër, ndax moom donga la woon ci biir kër sëñ bi. Dikk na ko: "Man de sa mbir kenn xamu ko, Njaay, Njaay, ni nga fonkee Seexul Xadim, doomam xëy si di la seet ba ñibbi ca gisu la daal, sa mbir ni ma jaaxale ci, xam naa loo def am na lu tax nga def ko." Mu ne ko: "Waaw Batoor, yow de yaa mën a teg sa bët ci doomi Sëñ Tuubaa ju 3 fan dese ci kaw suuf, waaye man Modou Awa mënuma ko gis. Ca soxna Xadi Mbàkke moom 3 fan na ko dese ci kaw suuf, ñeewantu naa ko lool, moo tax mënuma ko teg bët." Waaw, noonu ma ko waxee woon rek, noonu la demee. Waaw, 3 fan rek soxna Xadi ci la wuyu ji borom. Sëñ Masamba mas na koo xëy si suba teel ne ko: "Modou Awa, ah, man dama la doon laaj ba xam demoon nga biiga." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Gëj ngaa gis Seexul Xadim?" Booba Seexul Xadim a ngi Tuuba. Mu ne ko: "Déedéet, sàllaaw biig rek gis naa ko de." Mu ne ko: "Gis nga ko biig?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ah, alhamdulilahi rabbil alamin." Sëñ Modou Awa tegal ko: "Waaye am na ko muy woo ci yéen de, am na ko muy woo ci yéen." Sëñ Masamba ne ko: "Ah, ku muy woo ci ñoon?" Mu ne: "Waaw." Mu ne ko: "Ah, kooku ku muy war a doon?" Mu ne ko: "Ah waaw, bala ma mat 4 fan di ci xam dara de." 4 fan laataa mat 4 fan ci la sëñ Baara Mbàkke moom Seexul Xadim wuyu ji boromam. Ay kiimaanam foofu la tolloon. Waaye tamit mas naa seeti sëñ Mbàkke Buso, ñuy waxtaan bu mu ci yàgg. Sëñ Mbàkke Buso ne ko: "Foo jaar ci barab bi?" Mu ne ko: "Waaw." Boo mi ngi jógee ci këram gi ci Touba Mosquée, mook sëñ Afe ñang ñoo jàkkaarloo woon, sëñ Fallou ko joxoon foofu. Mu ne ko: "Foo jaar ci barab bi?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Loo fi gis?" Mu ne ko: "Touba de, armeel yi mbugalun fi kenn, am mbugal de amul ci armeelu Touba yi." Sëñ Mbàkke Buso ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Waaw." Sëñ Modou Awa daal koy tegal: "Waaye nag gis naa fi fas wu tiimutum ñàdd, fas wu tiimutum ñàdd gis naa ko fi." Maanaam nit koo xam ne si mi ngi ci biir barab bi ci ab yóbbalam jeex. Waaw, nee na ko armeel Touba yi mbugalun fi kenn, waaye gis nañ fi nag fas wu tiimutum ñàdd, mooy nit koo xam ne si ab yóbbalam dafa jeex. Loolu waxoon na ko sëñ Mbàkke Buso moom. Waaw, sëñ Touba nag ñim am moom dong moo leen am, ndax nag ba àdduna sosoo ba tey jii kon mas a gis mu bind at mam war a faatu ak weer wam war a faatu, muy jumaadul ula, ak ñaata fan la ci war a faatu, muy 17 fan ci jumaadul ula, ak bis bam ci war a faatu, muy yowma sulaasa tasak bisub talaata. Lépp la boole woon bind. Doj woowu andi woon na ko Tuubaa gii, bëgg koo samp ci këram. Sampoon na ko sax ab diggante bu yàgg ba doon fi sotti ay yëfam yépp.
Benn bis la xëy ànd ak taalibeem bu sant Jóob, Sëriñ Maxtaar Jóob cump, di wër di wër di wër ba mu jàgg mu naan leen: man de dama fee gisut sama kër, man dama fee gisut sama kër. Léeg-léeg mu ne ah, ñu ne ko ah, ñu de Mbàkke Njaay li ngay xool xamuñu ci dara nag. Mu jàgg mu daal di simple lu doj wa ñaw ak ngiseem def ci perkaale ak lépp. Ba mu génnee ci pénc mi, ñi nekk ci pénc mi di liggéey ci jumaa ji dana leen képp ku bëgg sama néew. Loola bisub altine la, mu leen bu subaa ci talaata ji ni ngeen ma fekk njaarim. Ba mu demee jaar ke sëñ Balla Fally Dieng bëgg koo jox am ba fekku ko fa, mu dem ca ku ñuy wax sëriñ Aliou Gadiaga nekkoon Daara Kamil jox ko ko, moo jur Alhaaji Gadiaga mi daan jàng fulku bi. Ne ko bu subaa ci waxtu wii na nga ko tekki, boo ko tekkee fekk maa ngi moom fa ma ne. Ba mu fa jógee ci suba ga talaata ba suba cuuy la demal boppam ca kër docteur ca clinique ba, dikk na leen seet leen ma, defaru ba jekk fa mu tëdd ca la dem. Sëñ Aliou Gadiaga ànd ak sëñ Bali Fally Dieng bindikee këram, ñu ne nee naan daa dem kër docteur. Bin ubbee càngaay la ak yooyu, bin ubbee ngise ga fekk ca doj wa ak tàngaar wa ak lépp, ñu ne sunu waa ji de musta defum lënt, musta defum lënt. Ba ndikkee kër docteur fekk ko mu dem, ñu denc ko njaarim, foofa la tëdd, moo foofa la ne. Ku ñuy wax soxna maam xari Silla ak soxna maam xari Silla bokkoon ci kër gu mag gi, bokk ci waa barsàq yi. Mas noo nettali sama waajur sëñ Ibra Njaay ne ko yow de xañ na sa njuuma gi ñu lay wax waaw wér na, waaye sëñ Modou Awa de moom kiimaan gu ne wane na ko ci njaarim. Am na tàkkusaan goo xam si dañuy toog di naan kafe ci biir kër gu mag gi. Nee na bi ñuy naan kafe ba mu yàgg mu jékki-jékki jël parasol bi yor ne ko dërër seng bi, ne ana ñu toll foofu, ñu ne ko ñun. Mu lu ngeen def, ñu ne ko dañuy naan kafe. Mu ne may leen ma ci kafe gi, ñu ne ko ah fu ñu ko jaar la ba jox la ko leen amut. Mun leen xel leen taaj. Nee na benn xel taaj mu wékk loxoom ci seng bi, nee na loxo bi di taawee ko ba egsi ci moom. Nee na jël kaas bi naan ko ba noppi gàccaat loxo bi, loxo bi taawee ko ba egsi teg ci tabla ji. Loolu nag la ma ci jàngale mooy kër Seexul Xaddim ga du góor di jigéen kenn doonu ci woon como moom ña fa nekkoon ñëpp. Waajuram wu jigéen tamit nee na ba muy doon toll ci juróom-ñaari at ci la ko gis mu nekk ci biir wanag bi di yóotu ak satala gu nekk ci ëtt bi, loxo bi ñëw ba ci ëtt bi jël satala gi. Nee na waajuram na ko ah Modou Hawa, mu ne ko ah sama wilaaya de moom duma ko nëbbu, waaye nag kenn duma ko feeñalal, boo ko naree feeñalal sa boo ko naree feeñalal rek ma dem bala fi de. Waajuram sëñ Modou Awa moo fi mujj, waajuram a ko fi mujj. Soxna Faati Jaag ko fi mujj. Soxna Faati Jaag moom danaa nekk ci wetu armée li njaareem yi, ku dikk am lu la réer wala lu mën a doon rek da nga koy wax, boo ko waxee rek mu mel ne ku lay seetal. Sëñ Modou Awa nag da ko doon kalaameek sëriñ bi ngir mu bakku, waaye bi mu dikkee dikk ba daan sëñ bi daal di naka fu ñu toog, sëñ Modou Awa dikk ba sës ci sëñ bi di ko laata am koy wax dara, mu ne ko Modou Awa xanaa kee mooy waajur wi? Mu ne ko waaw. Mu ne Modou Awa kee mooy waajur? Mu ne waaw. Mu ne ko yaay waajuru Modou Awa? Mu ne waaw. Mu ne ko nga yëg ne kenn gën la doom, nga yëg ne kenn gën la doom. Daane mbootu de deful lu gën Modou Awa. Waaw, mbootu deful lu gën Modou Awa. Kon nag buñ ko toppee audio yi dina gudd, ñoo ngi yamale foofu rek suñuy kàddu, di siyaare bu baax a baax, ci jégglu bu baax a baax a baax ci waxtaan yi, bu fekkee am na ci dara lu ma ci rëcc rek wala lu loo xam ne si ni wax ji teguwul ci yoon rek, yàlla na ko Yàlla suñu borom jéggal ci. Ñoo ngi koy tuub, di ko tuubal sëñ Abdou Samad, di ko tuubal mbooloom waa kër gi ñëpp, bàyyiwunu kenn, di leen siyaare bu baax a baax a baax, di dooloo ñaanal sëriñ Abdou Samad mu yàgg fi lool ci wér, barkeb Seexul Xadim maamam ja. Jërëjëf, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.